Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Techsom TV Bamba, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen a ñu koy topp boobu ba léegi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen deuxième numéro spécial mode Korité 2022. Ñu ñëw fii nii tey ci ñaari tali bu Joal Fadiouth, seet si woon fi un jeune talentueux buy wuyoo ci turu Iba Ndiaye, borom Lamp Fall Couture. Kon nag Serigne Khadim, ñu yegg ci biir, ñu xool waa Lamp Fall Couture yan modèle la ñu indil tey.
La ilaha illa Fall ma déggen demba maam Sera Babul Muridina. Ay waay déggen demba la ilaha illa Fall ma déggen demba maam Seex Faal Babul Muridina woo. Ay waay déggen demba yi la ilaha illa Fall ma déggen demba maam Seex Faal Babul Muridina. Ay waay Demba Faal Cheikh Ibrahima sa maam Sëñ Fallu sa baay maami bay nen na Faal wuy baay abo te ma jiin la waaw.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, kon ñoo ngi nii toog ak borom Lamp Fall Couture. Kon sëñ bi, nañ la bàyyi rek nga présenté wu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baala wax, di leen balaax, di leen wax ni déwénati, lépp luñ si koor gi, Yàlla nag suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, ñu fekk ko ay ati at. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek, kilifa diine ak kilifa aada yi.
Est-ce que mun nga ñëw wax tur bi ak sant bi?
Waaw, man maa ngi tudd Iba Ndiaye.
Est-ce que sëñ Iba Ndiaye, mën nga ñu jaaral rek tuuti ci sa jaar-jaar ci wàllum couture?
2007 laa ñëwoon Joal liggéey si. Dama naan sama temps booy yëpp nag maa ngi ko def ci métier mi. Waaw, ni ko sama temps booy yëpp maa ngi ko def ci métier mi, ba may xale ba nii ma toll nii yëpp maa ngi ko passé ci métier mi. Moo taxit nag Yàlla dimbali ñu bu baax, ndax it dafa nekk loo nga xam ni itam lu ma bëggoon la depuis temps booy ba léegi. Waaw, moo tax itam ma passé sama ndaw yëpp. Bëri naa ay jaar-jaar. Waaw, ndax it comme ni fi ñeneen ñi di jaar rek. Waaw, pareen saa yi sax ma nett li ni samay jaar-jaar, mun xoolaat ma bu baax, ndax mën naa ni kanam gi moo xalewee. Waaw, jëmm ji moo xalewee, te buñ la gisee duñ xam fi nga jaar. Waaw, mais metti woon na trop nag, mais da di yoonu ndaw du gaaw ba pare te mënul yomb. Waaw, ndax itam bon dóor nañu ah. Waaw, des fois ñu nga gont si ñu jàppale dóor la, des fois sax dama koy nettali sama xale si biir, mais dañuy xam ni lii métier mi la woon. Waaw, ñuy muñ, comprendre nga, suñuy waajur itam aussi que jàppale ñu bu baax, ndax it bu fekkoon ni comme dañuy ñëw ñu dóor ñu, comprendre nga, ñu indiwaat ñoom itam ànd ak ñun, bu ko defee itam boobaa itam métier mi mën nañ see bañ a réussir. Mais itam heure bu ñu dóoree, bu ñu demee suñuy waajur itam duñ defaat lu dul jàppale patron bi la ñuy def, dooleel patron bi, bu ko defee ñun duñ am dëgg, comprendre nga. Mais lépp gis nañ daal résultat yi instant bi. Waaw, gis nañ fi mu feeñ bu baax, ndax it instant bi macha Allah maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Sëñ Iba Ndiaye, naka ngay dundee événement Korité 2022 bi?
Waaw, événement bi moom maa ngi koy passé ci alhamdulilah, ndax it bon mën naa ni comme yeneen événement yi rek yi fi jaaroon. Waaw, ñun moom ñoo ngi sant bu baax, ndax it xam naa ni da di baare nañ ko bu yàgg, ñaw yi ni ko baare nañ ko bu yàgg. Mais it pareen saa yi nag nga gis ci ko nga xam ni des fois da ngay ñëw, ndax it comme ñiñ tàmm ñawal, des fois dañ naa la lii mënuma koo am feneen wala soit nangam nangam, bu ko defee foo mën a jaar di nga leen jël. Waaw, des fois sax nga ni nit ki Instant bi saturé na, mu ni la foo jaar di nga ko ñaw, ndax bi may xale ba léegi yaa may ñawal. Kon nag franchement loolu rek moo ci kii bi, ndax itam il faut que boobaa nga jël sa risque nga ñawal ko. Waaw, loolu mooy cas bi.
Yan client ngeen di ëpp di faral di ñawal ci événement bi?
Ci événement bi client ñun moom ay client ci jigéen presque, ndax it ñooñu leen ëpp lu ñu ñawal, mais góor ñi itam dañ leen di ñawal, mais jigéen ñi ñoo ëpp lu ñu leen di ñawal. Waaw, ndax it jigéen ñi moom xam naa da di liñ bëgg lépp daal, xam naa li may fii. Moo tax des fois sax nga ni nit ki non, lii instant bi mënatumaa jël, mënu la di nga ko jël. Billaay am na yoo nga xam ni ba léegi nii am na yoo nga xam ni ñëw nañ fan yëpp ma leen di résultat, mais dañoo obligé ñu teg fi seen yére ni heure boo ko mënee ñaw nga ñaw ko. Kon xam nga loolu noonu ku la koy defal itam wax dëgg Yàlla ñoom itam xam naa ni foofu laa war na njëkkee di leen sant bu baax ñoom clients yi clientes yi, di leen sant bu baax, ndax it ñoom ñoo ma dooleel jàppale ma bu baax. Waaw, rawatina nag waa Daaru Salaam, ndax nu ma mel nu ne ñoom la, jàppale nan ma, taxawu nan ma côté bu ne, bu ndemee ba ku ne di jóge fu ne di ñëw, mën naa ni ñoom la, waa Daaru Salaam ñoo ma jàppale, ñoo ma taxaw. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant nag bu baax. Waaw.
Sëñ Iba Ndiaye, man la sa événement bi tolloo fii nii, yan difficulté ngeen di jànkonteel?
Waaw, yi ni jànkonteel moom mooy ndax par yenn saa yi comme jigéen ñi rek des fois ñu ñëw yuuxu ah wax la leneen nag su, mais da ngay xam ne lii nii mënul ñàkk. Waaw, da ngay xam ne lii mënul ñàkk, c'est comme liggéey bi yow moom yaa ko opté, loolu moom mënul ñàkk te ñoo ànd. Dafa nga gis koo xam ni da lay wax lu ne, mais da ngay muñ rek basanteeg sa xol, bon nga xam ni liggéey la rek. Waaw, ndax yow yaa opté liggéey bi, kon nag mënoo see dégg leneen loo xam ni itam mooy loolu noonu. Waaw, loolu moom la ñu jànkuwanteeg événement yi met. Bon, ñooy sant bu baax, bëgg nañ kenn ku ci nekk itam incha allah nga jot sa yére, moo tax itam ñu arrêté ko bu yàgg. Waaw, wax dëgg.
Événement ren bi ak événement daaw bi, ban nga ci gën a gis sa bopp?
Événement ren bi ak bu daaw bi, mën naa ne ren moom wax dëgg Yàlla gis naa ci sama bopp bu baax. Waaw, ni ko ren moom gis naa ci sama bopp bu baax, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, ndax it bon fii mën naa ni comme turu atelier bi day wuyoo tur bi, ndax bu ne Lamp Fall rek mën naa ni lamp buy leer la moom, yaakaar naa du xuy du def dara, day leer rek ni daang. Moo tax it bon ñu ngi sant bu baax rek. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Iba Ndiaye, ku soxla woon waa Lamp Fall Couture, fan la leen di fekk ak ci ban numéro la leen di jot?
Waaw, waa Lamp Fall Couture moom ku leen soxla woon, bon nga fekk leen TikTok, boo leen fekkee boo duggee TikTok boo defee Lamp Fall Couture, bon di nga am kii bi. Boo gisee logo bu noir bi rek am doore bi si digg bi, def 77 997 09 03. Waaw, wala nga am bu dee bu WhatsApp bi nga bëgg nga jël 76 862 26 30, muy TikTok, muy Instagram, muy Facebook, muy fépp, ñooy fépp. Waaw.
Incha allah. Instant yii nii yow sëñ Iba Ndiaye, sa clientèle yi nga xamante ne ni ñooy faral di ñëw si yow, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy rawatina mooy jiital ci comme sant bi ma leen sant rek ba pare. Waaw, ni ko sant bi ma leen sant rek laay jiital ba pare. Waaw, di kontaan ci ñoom nag bu baax, ndax comme li ma waxoon sànq commencement bi loolu lay waxaat. Waaw, dama naa leen feccum liir bu neexee nday jëm moo jàpp si mbagg mi, kon nag mën naa ne ñoom ñoo ma jàppale. Ndax it bon bu fekkoon ni comme damaa ñëw rek samp sama atelier, samp sama atelier te gisuma leen day metti, mais wax dëgg Yàlla dooleel nan ma. Bon, maa ngi leen di gis, ñoo ngi ñëw, yéene nañ ma seen xaalis. Waaw, mooy loolu.
Yan kàddu ngay jëmale ci équipe Lamp Fall Couture?
Équipe Lamp Fall Couture bi moom di leen sant rek bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ay xale yu xarañ ñoo fi nekk. Waaw, te ñëpp nag ñoo leen teete. Waaw, ñoo leen jàngal ni na se pusa ñoom ñi ne fii yëpp. Am na ci ko nga xam ni tam fan yi rek ber naa ko, may fee foofu laa yónnee woon léegi nii. Waaw, ber naa ko te maa ngi ko ber bi ni wàcc kii bi casque rajo bi laa ko ber.
Kon nag comme li ma la doon wax sànq rek ni boo ma gisee mën nga ma teg ay xale, donte xale laa, mais li may wax à chaque fois rek, waaw, xale bu demee ba yor xelum mag mën nañ ko di séddi ca mag ña, loolu la. Kon nag maa ngi leen di sant ñoom équipe bi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Même kooku itam wax dëgg Yàlla jàppale woon na ma, bon ma gis si moom itam liggéey bu rafet, ma tijjil ko place. Waaw, di mu des fi ñii fi des nii ñoom itam, ndax maa ngi nii des fois dagg rek laay def. Waaw, li ñuy gis yëpp ñëpp di kontaan ñoom la. Kon maa ngi leen di sant bu baax, rawatina ay Aliou Fall, ah di ci jiital Aliou Fall mu ngi noonu instant moom moo fi nekk, ak Cheikh Fall, Xaadim ak Makeek Góora. Góora boo gisee xale bu ndaw la bu toll nii, mais wax dëgg Yàlla bu la daggal bu la ñawalee tey baax rek nga ni déedéet. Comme loolu laa doon wax rek ci commencement ci xale bi, comprendre nga, te lu am solo la ndax day jàng, mën naa ni arab lay def, mu ngi am mercredi ak jeudi, vendredi. Waaw, mais mercredi si ngoon bi day ñëw, bu wàccee école day daw ñëw, comprendre nga, bu ñëwee passé fi ngoon bi yëpp. Waaw, jeudi mu ñëw xëy gont wàcc, instant yi ma ngi nii ñëw na mercredi bi, mais ay day dem ba yaakaar naa ni samedi lay quitté waat di gont si heure, te xale bu ndaw la. Comme parents yi quoi, pour ñu gën cee bàyyi xel, bañ a bàyyi xale yi rek ñuy taxawaalu, comprendre nga. Heure bu wàccee école dañ naa ko demal nga liggéey, mu ñëw liggéey, te lu ndaw la. Te instant yi wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant bu baax, moo gisul sax dama koy woo pour mu ñëw, ndax mu ngi may jàppale bu baax moom it, te xale la. Maa ngi sant kii Baye Sall Diouf bu baax, Baye Sall Diouf Joal, ndax it moom moo ma njëkk a wan ni nase puso. Kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ndax ki la tette bi ngay xale, dama ni boo kii rek war nga ko sant bu baax, ndax itam moom lépp moom la, moom it ak Pape Diallo. Ñu ko ak Pape Diallo bu baax, maa ngi leen di sant bu baax Pape Diallo. Waaw, ndax ma ngi nekkoon fii ma nekk nii ci bunt cité bi, foofu la nekkoon. Waaw, léegi nag moom ma ngi Kajoor, mais maa ngi sant Pape bu baax, ndax moom itam moom ma jàppale lépp li xam-xam bi ne ci bopp bi yëpp moom moo ko ci def. Kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw.
Kon nag sëñ Iba Ndiaye, waa Texcom TV Bamba ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, noonu leen ko gisee, ñu ngi woon ak borom Lamp Fall Couture, muy sëñ Iba Ndiaye. Ku ko soxla rek mu fekk ko fii si ñaari tali noonu la.
Ñaari tali bunt en face bunt cité.
Cité.
Waaw, bunt cité en face.
Nga fàttali numéro téléphone bi rek.
77 997 09 03.
Lan mooy sa kàddu?
Sama kàddu gu mujj mooy di sant ñëpp, dellu di gërëm sama yaay. Waaw, ndax it donte nekk fi, mais dama naan lépp moom la. Ma ngi mel ni maa ngi jàkkaarloo ak moom, ndax it bon dan naan sama yaay baax na, jërul di wax. Waaw, doom ji ci màgg gu ne ñu xam la sa yaay daan daj, comprendre nga. Kon nag tey ji buñ ma gisee may liggéey, nekk sama waar di liggéey, ñëwuma sama benn moroom, amul kenn kuy am leneen ak leneen ba ma lay xool te la ngay am. Non, non, amul. Li ma am rek laa doyloo. À chaque fois que dama koy wax ñëpp, li ma am rek laa doyloo. Kon nag loolu du ma def lu dul di ci sant sama yaay bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla donte nekk fi, mais ma ngi sama kanam, ma ngi may jàppale. Des fois nga dugg si yoo nga xam ni da lay leer ni moom dem na, mais ma ngi fi. Waaw, di sant Serigne Maam Sera Fall bu baax a baax. Kooku moom mën naa ni bu may wax sax, xol bi day mujjee fees, ndax suñ lépp moom la. Bon, boo mu bëggee foo mu bëgg a jaar fu ne foofu ngay def, muy fépp, muy sama téléphone fuy yëpp. Waaw, lu ma yor lu ne sama ginnaaw téléphone fépp Maam Sera Fall rek ngay gis. Waaw, ndax dañ ko bëggal suñ bopp. Waaw, depuis ba ñuy xale nag ñu yar ñu ci, tàggat ñu ci, ñu bëgg Maam Sera Fall, gëm Maam Sera Fall ak Serigne Touba, dem ba dëkk Touba. Kon jeex na.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.